Mu mel ni mbokk taalibe yi dañoo sàkk woon ñu joxe ay kàddu rek ak suñuy mbokk jullit. Mu mel ni dañ maa waxoon ne ma naa soññee ci jigéen ci biir këram. Loolu nag bu ma sañoon na góor ñi di wax, waaye na ma jigéen ñi déglu, ndax jigéen mooy société, jigéen mooy société. Yonent bi dafa waxoon ni al ummu madrasa, jigéen école la. École lu fa génn dafa war a am xam-xam, dafa war a am yar, dafa war a am taxawaay bu baax société bi. Léegi nag lu génn ci école bi ba noppi melul ni mu war a mel, kenn du ko jiñ élève bi, école bi lañ koy jiñ. Am na borom xam-xam bu waxoon ni jigéen ku ko tabax, jigéen ku ko tabax, tabax société bu baax. In a'radtaha a'radta sha'ban tayyiban la waxoon. Soo tabaxee jigéen, tabax société bu baax. Waaye bu ñu tabaxul jigéen, société mënul baax. Ak lu góor ñi farlu farlu farlu, ak lu góor ñi am am njàmbaar, te jigéen ñi amuñu taxawaay ñu war a am, société mu tabax. Moo tax li Yàlla am li gën a sacré ci jigéen la koy denc. Yonent lu muy baax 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 ci biir jigéen ko Yàlla lay denc. Wàllu yu lu muy baax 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 ci biir jigéen ko Yàlla lay denc. Président lu muy am am honneur ci biir jigéen ko Yàlla lay denc. Ak leneen lu mu mën a doon ci biir jigéen ko Yàlla lay denc. Secret Yàlla yépp Yàlla ci biir jigéen la xaj, waaye xajut ci góor. Kon jigéen dafa am taxawaay, ndax assumé na ko, ndax assumé na ko, ndax ak taxawaay bi mu am moom jël na ko en plénitude. Loolu moom mat naa laaj, ndax ñoom liñ jàpp ne mooy seen taxawaay mooy xeex ay droit, xeex ay droit, xeex ay liberté, xeex ay faveur. Waaye loolu dafa am lu ko jiitu, dafa am lu ko jiitu mooy ay devoir am. Nan la ci taxawee? Devoir bi ci njëkk mooy jigéen warut nekk jaahil yaram. Dafa am ku ñëw ci Sëñ Tuubaa ne indi doomam ju ndaw ne ko kii de mooy ka ma joxoon daaw, am na rakk ma nga ca kër ga, waaye day jigéen, bu doon jigéen ma jox la ko. Sëñ Tuubaa ne ko ba muy jigéen nag, ba muy jigéen nag, ça veut dire que ni waajur yi dañuy jàpp ne jàng alquran, jàng diine, xam sa bopp, xam diine, xam li nga war a xam, góor rek moo ko war a def. Déedéet, Yàlla mosut a wax fenn góor te waxu fa jigéen. Moo tax su ma déggee ñu wax parité, da wax ni jigéen ñi xam ni dara. Parité bi ñu koy am, ça fait des siècles et des siècles et des siècles. Suñu borom moo waxoon ni innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal xaanitina wal xaanitaat was saimina was saimat wa zakirina Allahi wa zakirat wal xaafisina furujahum wal xaafisat. Fi suñu borom tuddee góor dafay tudd jigéen. Yàlla xamul sexe, li ma baal wax bi, Yàlla xamul sexe, personnage la xam, personne la xam, xamul góor nga wala jigéen. Yàlla yitte rek la xam, yitte, yitte ji nga am la suñu borom xam, mais pas yow jigéen ki, man jigéen laa, mënuma nangam, attan ma nangam ji, déedéet. Bu ñu leen nu mu tudd, bu ñu néewal seen yitte, bu ñu leen rabaissé intellectuellement, bu ñu leen rabaissé ci jaamu Yàlla, bu ñu leen rabaissé ci cër yi góor ñi am ngeen war ko am, bu ñu leen rabaissé. Fi mu nekk nii jigéen dana bëgg cër, waaye cër bi ñuy bëgg rek mooy cëru doon ministre. Jigéen ñi ñu ngi xeex pour doon ay ministre, ñu ngi xeex pour doon ay directeur général, ñu ngi xeex pour jiite ay ONG. Ban jigéen nga fi gis muy damay xeex pour doon Mame Diarra li mu doon? Ban jigéen mu jël initiative ne man ministre doy na, directeur doy na, Yàlla kañ ñu ngi siyaar, ñu ngi siyaar baax kañ yii privilège yi ci àdduna yépp doy na, waaye man li ma bëgg doon mooy am soxna Jaara, man li ma bëgg doon mooy maam Fawa Wade Wele, man li ma bëgg doon mooy soxna Asu Jànq, Waaye nag jël tous les atouts nécessaires yi loolu laaj, ma def ko ci am xam-xam, ci am diine, te nangoo dégg digal, te nangoo bàyyi tere, te nangoo jub, te nangoo jaamu Yàlla, te nangoo teg sama làmmiñ, te nangoo bàyyi yenn jotaay yi. Sacrifice yi laaj yëpp ma def ko. Mais non, non, ñi ngi xeex, ñi ngi xeex, mais li ñuy xeex baaxul ci ñun. Li ñuy xeex mooy ñëw ci ba babaru ñu tàcc ñu, ñu wax, jël parole, yuuxu ca kaw, jigéen ñi dañoo am seen liberté. Déedéet. Adduniya sijnul mu'minu wa jannatul kaafir. Yonent bi daf ni woon àdduna kasa jullit ñi la, di àjjana yéefar yi. Àdduna ab jullit waru fi am liberté. Wax ma na bu jigéen bi, maanaam bu góor bi lu mu ko ñàkk un, bu jigéen bi mën na ko ñàkk 100. Liñ ci may góor gas néew duñ fekk jigéen. Fi mu nekk nii jigéen ñi ils tendent vers la liberté. Loolu lañ bëgg, liberté de ton, liberté de diriger, liberté wu ñoom suñu bopp, dañoo war a autonome. Déedéet, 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 déedéet. Loolu jigut jigéen, loolu jigut jigéen. Jigéen ñaa ngi jiima jaxasoo ak yenn nit ñi ci yenn jotaay yi. Loolu jigul jigéen. Damay wax leen nekk ci daara ja, man leen jigéen fitna la, fitna. Suñ borom a ko wax. Suñ borom moo ne jigéen ñi fitna lañu, fitna. Te nee na fitna moo gën a métti dee. Al fitnatu ashaddu min al qatli. Fitna moo gën a métti dee. Jigéen warul am liberté wu fu ko neex mu toog, warul am liberté wu lu ko neex mu wax, warul am lu ko liberté wu lu ko neex mu sol. Te léegi ñett yi mu wax yëpp nañ xool, nañ xool. Yonent bi demoon na ba ni am na fu ñuy toll, jigéen ñi dañuy doon kaasiyaatun aariyaat, dañuy sol lu cher, dañuy sol lu cher, yére boo xamante ne nii dañuy sol yére boo xamante ne nii day jar cent et quelques mille, cent et quelques mille, ñawee ko, ñaw ko, jëndee ko cent et quelques mille, def ci ñaw lu mat 50 000 wala cinq wala 60 000, mu egg 200 000, nga sol ko ba noppi rafet. Yére lu muy jëriñ lu muur ay cër. Léegi boo solee yére bu cher te say cër muurul, da ngaa rafle. Waaye léegi pour ñoom, tant que c'est pas sexy, elles sont pas attirantes. Jigéen ñi pour ñoom sol gi bu sexy wul rek, maanaam bët dina dalu ci seen kaw. Pour ñoom li ñuy sol fekk nekkul loo xamante ne ça tape à l'œil, da ngay génn rek xool ñu ne eh xoolal kii lim sol, pour ñoom li ñuy sol baaxul. Léegi da ngay tooñ, da ngay xooloo nit lu mu bëgg a xool, nit gis lu mu bëgg a gis, da ngay tooñ. Ak yeneen ak yeneen. Dama leen wax ma ni leen li tax suñu borom ne leen ci yéen kan moo mas a dajeeg nit ci mbedd mi, mbedd mi mu yor or ci loxoom, jaar or naan jaar or laa jaay. Moo ngeen ko gis. Pourtant jaaro xaalis si, jaaro xaalis dañ koy yor ci mbedd di ko jaay, përëm dañ koy yor ci mbedd di ko jaay, or dañ koy tëgg ba mu rafet, ñu wutal ko boîte def ci mouchoir, wutal ko vitre tëj ko. Lan moo tax? C'est la sacralité, dafa sacré. Jigéen a gën sacré or fuuf. Moo tax suñu borom ne ko muurul, sàmmal say cër, sàmmal saw làmmiñ, sàmmal sa bopp. Suñu borom dafa dugal jigéen ci ay pax yu bari. Bi ci des mooy waxar na fii buyutikunna, génn sax dañ leen ko tere génn. Suñu borom dañ su mënta ñàkk ngeen génn, su mënee ñàkk leen ci kër yi, parce que suñu borom daf leen a bëgg a protéger. Da ngeen a fragile, da ngeen a néew doole, Yàlla bëgg leen a protéger, ne leen toog leen ci kër yi, sol leen lu jot, sol leen lu muur leen seeni cër, wax leen ndànk, wax leen ndànk, wax leen ndànk, tey leen, am leen yar. Tubaab bi ne leen non, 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 dañ leen di utiliser, vous êtes meilleur que ça, li ngeen am mu ëpp lii, génn leen, da ngeen war a conquérir le monde, da ngeen war a dem ci àdduna bi ngeen xeex jëli li ngeen moom. Déedéet, li ngeen moomut ngeen di jëli, li ngeen moomut ngeen di jëli, dañ leen di nax.
Li ñu leen indi lépp, c'est juste pour bu kaaraange gi newoon ci yéen, jàmm gi newoon ci yéen, dal gi newoon ci yéen, mbaax gi newoon ci yéen, loolu lañ bëgg a yàq, loolu lañ bëgg a yàq. Te ñu ngi koy réussir, ndax fi nekk nii jigéen jàpp na ne waratu toog ci kër. La amoon mooy góor day am soxna, am ak moom njaboot, wuti jigéen yar leen. Mais léegi boo gisatee bàyyi day xëy génn, yaay xëy génn, doom xëy na ci mbedd mi, ku ko yar? Ku ko yar? Kan moo yar doom? Léegi doom xëy def lu ne weng, ñu ni pourtant kenn yaru ko. Ankay kenn da ko yar ba koy yare, kenn yaru ko ba koy yare. Gisul ndey, gisul bàyyi, mbedd bi la gis, mbedd bi dañ fi gis lay copier, kenn yaru ko. Dañ naan revenir à la raison, delluwaat ci ñun lu ñu moom jot na. Am nañuy royukaay, am nañuy royukaay. Ba ci Facebook bi da ngay gis Fatou Beyoncé Ndiaye, Ndeye Rihanna. Pour ñoom après nekk nañu au top daal. Ma collé sama nom ak nom Rihanna, moo may may punch, moo may may grandeur. Ma collé sama nom ak nom Beyoncé wala Viviane wala keneen ak keneen. Non, ma tudd Mame Diarra. Après léegi damay Mame Diarra bi daf may déranger, damay wax Diarra Star. Fatou Feuz laay tudd. Xam nga loolu lu ko indi? Complexe. Complexe moo ko indi. Jigéen nag bu complexé mën na dugg ci lu ne. Jigéen su complexé mën na dugg ci lu ne, parce que day bëgg lu ma gis bëgg ko, day am complexe nit. Day gis nit ku am iPhone, mu am complexe am ndax iPhone, bëgg iPhone, dafa jaral lu ne mu bëgg iPhone. Day gis ko am cheveux, mu am complexe am ndax cheveux, day ko jaral lu ne pour mu dem wuti cheveux. Jigéen du am complexe. Am na koo xamante ni waxin la, day am un teint noir, gis benn xale bu jigéen rek bu xeesal weex tàll, mu ñeexal dem xeesali. Da ngay dem ba perte sa identité bopp, yow da nga koy ñàkk. Dootoo yow tu yaa ngi dox rek, mais tu ne gis pas. Ci xelu keneen ngay dox, ci jëfi keneen ngay dox, ci doxinu keneen ngay dox. Da ngay gis koo xamante sax day gis xale nit ni muy doxee, mu copier ni muy doxee, baa ni muy waxee. Ku dee xam nga sa kër xale yi soppi nañu waxin, ni ñuy waxee léegi dafa changé. Dañuy wax, dañuy rouler r, dañuy jiima wax di charmer. Ban sens la am? Soyons naturel, nañ mel ni ñu mel, ni ñu suñu borom def nañ ko nangu. Man li may wax dafa bar, dafa gaaw, noonu laa mel, noonu laa mel, après amul problème. Keneen ni mel na ko nangu. Mais jigéen na leen wóor ni Sëñ Tuubaa dafa mos a wax mag ñi ne leen démb sama borom war na ma geneen kër ga muy safara, waaye dama caa jomm ndax ay jigéen dafa ëpp. Am soxna su ne do ngeen ne ko ah Mbacke xanaa daa amuti góor, da ko ni ay borom musóor ñoo fa ëpp. Mu ne do ngeen ne ko Mbacke xanaa kon amuti ay borom kaala. Sëñ Tuubaa dafa ah kay am na kay de, waaye borom kaala boo fa gis borom musóor ko fa yóbbu. Am na fa, waaye borom kaala boo fa gis borom musóor dafa yóbbu. Te wax na ni yéenay ëpp foofa, wax na ni jigéen dafay ëpp. Léegi nag man damay bëgg nit mu am jom. Bu ñu nee jigéen ñi ëpp sawara, man pour man jigéen la, je me dis man du ma fa dem. Je prends mes propres responsabilités ne man du ma fa dem. Lii tax ba du ma fa dem it mu jàmbaar ak góorgóorlu dinaa ko def, dinaa ko def. Waaye su ma bàyyeekoo rek, su ma bàyyeekoo rek li dal ñëpp mën na ma dal. Bi may ñëw dama programme woon benn programme, mais su ma waxtaanee fii ay sœur rek ñoo fi nekk, soo waxtaanee ak ñoom ci xalaat, ci xam-xam mën na métti, mais soo waxtaanee ñoom ci dialogue nii jàpp naa ni mooy gën a yomb. Waaye du tee li ma xalaatoon danaa ko def ay minutes yu ndaw, muy dénkaane bu Sëñ Tuubaa dénkoon ku ñuy wax Soxna Penda Diop, tam ne woon ci kër di sëy, di doomi bàyyi Sëñ Tuubaa, Sëñ Ibrahima Mbakke, di bàyyi rakki bàyyi Sëñ Tuubaa, doon dem kër Sëñ Tuubaa di ko yeb comme ni ñu yebee jigéen ñi. Da koo yeb comme jigéen ñi leen yabee, boo demee góorgóorlu, soo demee na nga muñ, soo demee na nga nangam, soo demee na nga nangam. Sëñ Tuubaa it nag da doon yeb Soxna Penda Diop, wax ko def ko boo eggee nii nga war a sëyee. Ci ay minutes yu ndaw rek balaa ñoo julli incha allah, luñ ci mën a am ñu am ko ci, Yàlla dogal ñu mën a yeewee incha allah. Wax ne ko alayka bi sabri wa taqwa rabbiki. Gis nga Sëñ Tuubaa baat bi mu njëkkee alayka, maa ngi lay dénk, Sabri ci muñ. Muñ lu garaaw la. Muñ bari na ku naan la damaa muñ, muñu daa ñàkk pexe. Muñ mooy asabru inda sabkatil ula la Sëñ Tuubaa wax. Muñ mooy li la dal instant bu la dalee tak immédiatement nga xalaat ne ah non, fii laa koy muñee, du ma ci jim dara. Am na koo xamante ne nag day dem police, dem gendarmerie, dem ci procureur, dem ci sëriñ bi, dem ñaan ba xam ni mënu ci dara, muy naa ko muñ loo Yàlla. Waaye ñàkk pexe, waaye muñut. Su amoon pexe def ko. Muñ mooy li ma dal daf may dal immédiatement rek, ma xam ni mën naa koo faj sax, man déedéet, ah jaru ko, naa ko muñ te Yàlla tax. Muñ nag li muy jur mooy day tax foo nekk suñu borom ànd ak yow. Inna Allaha maa sabirin, Yàlla ñi muñ la àndal. Sëñ Tuubaa nee na man xam naa li ci muñ, dañ maa tooñ ma muñ, Yàlla fay ma, fayul ma. Dégg ngeen, une pierre deux coups. Man dañ maa tooñ ma muñ rek laa def, damaa muñ, Yàlla fay na ma yool ci muñ gi ma muñ, waaye fayul nañ ma tooñ gi ma tooñ. Kon muñ a gën a sedd fayu. Sëñ Tuubaa sax da wax naan kuy tooñ doo mucc, waaye kuy fayu doo noppalu. Fayu amul njariñ. Kon nag muñ, jigéen dafa war di muñ. Muñ kaddu, ñu wax la kaddu nga war a tontu, nga muñ kaddu wan na ko. Ñu teg la lu metti nga muñ nangu ko. Sa jëkkër am amatut nga muñ toog, sa jëkkër ñàkk dara nga muñ ko. Waaye déedéet, fitna yi kër gi yëpp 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 li koy indi mooy jëkkër ji am na lu manqué. Fitna yi kër gi yëpp li koy indi mooy am na lu waroon am te amuñu ko. Fitna yi kër gi yëpp li koy indi mooy jëkkër ji am na beneen soxna wala nangam ak nangam rek fitna am. Ana muñ? Waaye bu ñu ci teg mooy wa taqwa rabbiki. Taqwa rabbiki nag mooy ragal sa borom. Jigéen yow mii sëy, Sëñ Tuubaa nee na dénk na la muñ, waaye dénk na la nga ragal Yàlla. Lan mooy ragal Yàlla? Mooy léeg-léeg sëñ bi ñëw nga ne ko damay jënd gaz, gaz li muy jar 3000, nga ne 4000, moo tax la 4000 nga jënd ko 3000, down 1000 francs yi, 1000 francs yi nga def sa poche. Loolu du ragal Yàlla. Mu bàjjal.
Waaw, jox leen ko addiya Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Jox leen ko addiya Sëñ Bamba. Ay Baay Faal la, joxe ngeen war a def, jox leen ko addiya Sëñ Tuubaa. Def ko xool rek indi ko.
Sëñ Tuubaa nee na ngay muñ. Muñ nag lu naqari lañ koy def, waaye da ngay muñ lu neex de. Muñ sax wax nañ ni muñ gi gën a baax mooy muñ lu neex. Dee leen muñ, waaye nag muñ gi ba mu doon.
Addiya addiya ba tax ku ma yónnee ma def demal yow ma seetaan ma ñeetaan rek ëllëg addiya la gaaw
Nañ ma dimbale rek, buñ jóg, nañ ma dimbale rek, même bu dee day am nañ ko jox kenn nit, nañ toog rek te diglu ma li ma bëgg mu wax mu jeex benn yoon. Nañ ma dimbale rek, wax jee ma gën a intéressé de wallahi. Sëñ Tuubaa nee na na ngay muñ, muñ lu neex ak lu naqari. Dinañ muñ lu neex. Nit ñi nag boo nee muñ dañuy jàpp ne lu naqari dong la ñuy muñ, waaye des na muñ lu neex, des na muñ lu neex. Sëñ Tuubaa nee na boo muñee te ragal Yàlla ci nëbb ak lu feeñ, bu ko def nag di ngistal sa biir néeg, ci biir kër gi, ci biti, foo mën a nekk, lu nëbb ak lu feeñ, suñ borom jéggal la. Soo ko defee rek suñ borom jéggal la. Waaye mu rekk ne duumi ala tawbati bittihaadi wala tamili li choix rachad. Na nga sax ci góorgóorlu. Góorgóorlu mooy loo xam ne sa bëgg ak borom kër la nga def ko, loo xam ne ak bañam la nga jëm koo bàyyi, loo xam ne day defar nga koy def, loo xam ne xam nga ne day yàq nga bàyyi. Tey muur seeni cër. Ak bii muy nag wal tax fadi sawtaki dëhëran toshkuri. Sëñ Tuubaa nee na jigéen ñi dañuy wàcce seeni baat. Jigéen nay wax ndànk, jigéen du yuuxu, jigéen du wax ca kaw.
Jigéen kàddoom dafa war a nooy. Jigéen warut a kàddu gu dëgër goo xamante ni day agressé. Jigéen, Sëñ Tuubaa nee na suy wax, su wax mën ta ñàkk, buy wax na wax ndànk, na kàddoom suufee. Wala tamit lii maa dumta hayyatan ila ghayri lazi tahliluhu xadin jala. Sëñ Tuubaa nee na, waaw tuuti rek di yàgg tuuti incha allah. Sëñ Tuubaa nee na, maa ngi diggante temps bi. Sëñ Tuubaa nee na li fekk yaa ngi dund, li fekk yaa ngi dund, lépp loo xamante ne nii wóor la nii lu baax la, dagan na, bul jëng jëm ci loolu, bul jëng jëm ci xeesal, bul jëng jëm ci tatouage, bul jëng jëm ci lépp loo xamante ne nii dagan gi wóoru la, xamoon dagan naam daganut. Sëñ Tuubaa nee na loolu bu ko def. Léeg-léeg ñu ne jigéen dangay xeesal, mu ne dafa neex sama borom kër. Bu neexee sa borom kër sa neexul Yàlla waroo koo def. Ndigalul suñu borom la, du ndigalul sa borom kër, ndigalul Yàlla la. Jigéen du topp jë borom këram kii lu ndigalul Yàlla. Am na fii danaa ci egg incha allah. Sëñ Tuubaa nag nee na na ngeen di waxtandiku yéen jigéen ñi, ndax jigéen la ko doon waxal, lii jigéen la ko doon wax. Wal wajtani bi xiibata wa takabbura. Jigéen ñi na ngeen wattandiku al xiiba, jëw, wax ci ku fi nekkut, wax ci dara nit lu ñaaw. Dafa am jigéen ñi lu ñu ragal ak góor ñi lu ñu ragal. Fi nekk nii njaaloo, dañoo baat bi, baatu njaaloo. Buñ la fayee benn njaaloo nga jëw, équivalence 70 njaaloo la. Benn jëw, benn yoon boo jëw nit 70 njaaloo la. Am na ko daan la man du ma njaaloo mukk xalaatu àdduna, waaye mi ngi jëw, mi ngi koy def 70 fois yëg ko. Mais wax ci nit ku fi newut, baa nga wax ci ab daram loo xamante ne nii bu fi nekkoon doo ko wax. Te jëw dafa sew. Bi ci des mooy fi mu nekk nii nit dana la man du ma jëw tey fen, benn fen 70 jëw la, benn fen 70 jëw la, benn fen équivalence 70 jëw la. Sëñ Tuubaa nee na na ngeen di wattandiku jëw ak takabbura ak rëy rëylu. Jigéen du rëy, day oyof. Jigéen dafa war a nooy, jigéen dafa war a oyof. Jigéen warul wax man maa diw, warul wax man fii laa bokk, warul wax ne man lii mooy sama yàq, warul wax ne déedéet. Jigéen dafa war a oyof. Jigéen bu nekkul aw dàll mënul jur mbaxana. Jigéen su nekkul aw dàll mënul jur mbaxana. Kon jigéen ñi, Sëñ Tuubaa nee na wattandiku leen jëw, wattandiku leen wax ci nit lu ñaaw. Tegi na waaw, wattandiku leen jëw ak rëy rëylu. Wa asbiti sukkuta tasabura. Sëñ Tuubaa sax nee na nag léegi sax baal ma wax leen li gën ci yéen, saxoo leen noppi, saxoo leen noppi. Borom xam ne dañuy wax ni law kaanatil kalaamu zahaban, law kaanatil kalaam fiddatan la kaana sukuutu zahaban. Bu fekkonte ne nii wax xaalis la, wax xaalis la, noppi or la. Boo doon wax xaalis la, noppi or la. Yonent bi dafa waxoon ni man sakata najaa, képp ku noppi mucc, ku wax feeñ. Olof yi koy wax, ku wax feeñ, ku noppi rek di nga mucc. Kon Sëñ Tuubaa nee na saxoo leen noppi, di wax lu baax, di wax lu yiw, su ngeen noppee ngeen noppi, ak muñ muñ lu. May gën a lii rek tayam fii. Sëñ Tuubaa nee na wàccita nabil kasaba wa riyaa wal ujba wa sumata wal baxdaa. Sëñ Tuubaa nee na wattandiku leen wax lu dul dëgg, wax lu dul dëgg. Ab jullit du wax lu dul dëgg, jullit du fen. Wa riyaa ak ngisal, man kat sama borom kër du ma ko may jàmm, lu ne laa koy wax, lu ne laa koy yàq. Su amee ak genn mosole ba rafet, indi boisson, indi ndox, indi lépp, naan leen añ leen ba suur, nangam ak nangam, te moom dong ak sama borom kër du ma ko def. Wan nit ñi ne leen maa ngi koy toppatoo, waaye bu ngeen ma wanee ginnaaw toppatoo ma ko. Loolu mooy ngisal. Booy jëf na Yàlla tax.
Booy jëf na suñu borom tax, waaye bu nit tax. Ku jëf am ci wayu nit ñi, wayu nit ñi képp nga ci am. Waaye ku jëf am ci way Yàlla, da nga ci am way Yàlla, am ci wayu nit ñi. Kon li ngay def ak sa borom kër, li ngay def ci kër gi na Yàlla rek tax. Bu ci ngistal, bu ci wan kenn ne ma li laay def. Li ngay def Yàlla gis na ko, te bu ko suñu borom fayee da nga ko gis. Sëñ Tuubaa ne wal ujba ak naw jëf. Léeg-léeg nga ne sa borom kër, yow li ma defal lépp tey nangam ak nangam, déedéet. Kon ça veut dire que jëf ji gis nga ko. Soo ko xel yàq nga ko, jëf ji gis nga ko ba noo nga ko yow. Jàpp nga ni waroon nga ci am benn reconnaissance boo xamante ne am nga ko. Nga naw jëf ji ba ci wax leen ni yow li ma defal man ak yow ba ñuy ànd amoo ko dara nangam ak nangam ba egg ci fii tey. Kon danga yow li nga jëf. Benn baat bi moo ci des nag. Wa sum ata wal baxdaa. Sëñ Tuubaa nee na bàyyi leen lu ngeen defal nit seen borom kër su ngeen meree wax ko. Bàyyi leen lu ngeen defal sëriñ bi rek bu ngeen meree nga defal naa la nangam. Daaw maa la jox xaalis tabaski amu ko woon. Sa njaboot gi maa leen xottil ak nangam ak nangam. Sëriñ bi nee na dañu wax sandiku di mer di wax lu ñu defoon. Waaye mun nag na nga xam ni wal ta'allami anna jihaadu niswati fi taati zawjihi ataqiyu ona. Sëñ Tuubaa nee na jihad, guerre sainte, xare yi jigéen bi daan xare, jigéen daaw xare, jigéen daaw dem xare, waaye jigéen am na xare. Sëñ Tuubaa nee na xare jigéen mooy ne ci biir këram di fa sëy, topp borom këram, bu ko digalee mu def, bu ko teree mu bàyyi. Xare jigéen mooy nekk ci biir këram topp borom këram, su ko borom këram digalee mu def, su ko teree mu bàyyi. Mooy topp borom këram ci biir këram, su ko digalee mu def, su ko teree mu bàyyi. Waaye nag ban borom kër? Foofu mooy interrogation bi. Ak taqi sil ola, borom kër bu ragal Yàlla, borom kër bu jub, borom kër bu baax, borom kër bu maandu. Sëñ Tuubaa nee na sa borom kër bi maandu te topp Yàlla, bu la digalee bul xalaat, defal, bu la teree bàyyi. Ndax kat daa topp Yàlla nga topp ko ba àgg ci Yàlla nga àgg ci Yàlla. Léeg-léeg góor digle te war na digle, léeg-léeg bu tere te war a tere. Léeg-léeg góor digle te moom war a digle, léeg-léeg mu tere te war a tere, parce que nam war a mel ba war a digle melu ko, nam war a mel ba may tere ma melu ko. Sëñ Tuubaa nag nee na wa xaysuma zawjin raadin an zawjatiha, waxtu wu fi góor gërëmee borom këram soxnaam, te muy dëgg, waxuma li xew léegi de, moom da ngeen di xuloo nga xeex ba mu dee rek nga gërëm ko, déedéet, Yàlla xam na li ci xol yi. Waaye koo xamante ni wóor na la wóor Yàlla ni li nga gërëmee da koo liggéey. Sëñ Tuubaa nee na waxtu bu borom kër nee soxnaam gërëm naa la, suñ borom gërëm ko jox ko ay xéwal. Ba nga def ni sédér ba dañ ko ni diw sa soxna si, mu ne leen du ma wax de, ñu ne ko waxal rek, mu ne du ma wax, ñu ne ko waxal, mu ne ah yéen wax loo de, ñu ne ko waxal, mu ne tey laa mas a wax te tontu ma, mi ngi tëdd. Tey rek laa mas a wax te tontuwut, mi ngi tëdd. Kon borom kër su gërëmee soxnaam te ngërëm na di dëgg, suñ borom nee na Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na suñ borom gërëm ko ci ay xéwalam. Waaye waxtu boo xamante ne nii da nga am borom kër bu baax, bu ragal Yàlla, bu jaamu Yàlla, nga nekk ci suufam te gërëmu la, gërëmu la ba nga ñàkk ko, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla du la gërëm ba mukk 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 mukk. Jigéen ñi dañu xam ni jot ak borom kër yi yombut. Yonent bi newoon na jigéen borom këram amoon ay taab ci yaram bi ba mu fees dell, mu sëgg ci taab yi di ko muuc ba mu jeex, dabut àqam, dabut àqam. Ak borom kër ci soxna dafa rëy. Ma jeexalee xisa bi rek mu jeex. Dafa am ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxna boo xamante ne nii borom këram dafay génn kër gi ne ko maa ngi dem waaye bul wàcc, bul wàcc, fi ma ne fi nga nekk ci kaw bul wàcc, dem tukki. Ñu ne yonent bi, ñu ne ko sa papa daa feebar, ne na nga ñëw. Mu ne ah sëñ bi dafa génnoon de, ne ma bul wàcc, xaaral ma yónnee ci yonent bi ba xam laaj ko. Yónnee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sëñ bi dafa génnoon ne ma bul wàcc, ne ma sama papa daa feebar, nee na ma ñëw. Ne ko bul dem de, toogal. Ne tuuti ñu ne ko ah sa bàyyi nga sukuraat de, nee na nga ñëw. Mu yónnee waat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nee nañ ma nga sukuraat de, nee na ma ñëw. Yonent bi ne ko borom kër bi lu ma xam, ne ko ma toog, ne ko toogal. Ne tuuti ñu ne ko ah sa baay wàcc na liggéey de, xanaa di nga ñëw. Mu ne xaar leen mu yónnee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu yónnee ci yonent bi ne ko nee nañ ma góor gi wàcc na, Dañoo bëgg ma ñëw. Mu ne ko lu borom kër bi waxoon, mu ne ko ma toog, mu ne ko toogal. Bi ñu ko dencee ba ñëw, yaa ñëw jub yonent bi rek mu ree, daal ne ana diw, ñu ne ana, dañ la koy wool ma ko. Ñu dem woo soxna si mu wàcc ñëw, yonent bi naan ne ko sa dégg ndigal gi yóbbu na sa waay àjjana, sa dégg ndigal sa borom kër gi nga def ba bañ a wàcc, ba sa baay tawat demoo, ma sukuraat demoo, ma faatu demoo, yóbbu na sa baay àjjana.